Ren nag muy amal huitième saison wam ak waa FC Naples ca Italie. Kii di défenseur international sénégalais di wuyu ci turu Kalidou Koulibaly, moom nag noppil benn yoon di wane xarañteem ak mën-mënam ca club boobee ca Italie. Ginnaaw nag match xaritoo ba ñu amaloon ñoom ak waa Pro Vercelli, Kalidou Koulibaly ak ay ñoñam ñu daan 1-0. Mu doon match bu am solo bu ñu mbëbët ci saison bii di ñëw. Waaye nag Kalidou Koulibaly ak ñi mu àndal ñu ngi wone mbégte ak kontante ak confiance bu doy sëkk. Ba loolee sax mu yëkkati ay kàddu yu am solo. Kii di Luciano Spalletti di entraîneur ba ci défenseur international sénégalais boobee di wuyoo ci turu Kalidou Koulibaly, moom nag wanewul benn yoon li nga xamante ni mooy faay yi nekk ci Kalidou Koulibaly. Waaye nag bëgg-bëggam mooy Kalidou Koulibaly des sa club boobee, ndax lépp lu ñu bëbët ci saison bi mu mën a antu. Luciano nag nee na noppiwul benn yoon bu sañoon kii di Kalidou Koulibaly des ca club boobee, ginnaaw match bu am solo ba mu def moom ak waa Pro Vercelli. Luciano Spalletti di entraîneur ba nee na dina def kéemtalaay kàttan pour wax ak kii di Kalidou Koulibaly ak waa club ba, ndax ñu mën a réserver kii di Kalidou Koulibaly. Li ko waral ndax lépp li nga xamante ni entraîneur soxla na ko ci défenseur mu ngi ci Kalidou Koulibaly, moo xam ci rapidité, ci fulla, ci fit ak ci jeu ba, lépp mu ngi ci Kalidou Koulibaly. Moom nag noppiwul benn yoon di ca yokk naan mosul entraîner joueur bu fort ba mel ni Kalidou Koulibaly wala joueur bu am jom ba mel ni Kalidou Koulibaly. Moom Luciano di entraîneur ba nee na rek bu sañoon Kalidou Koulibaly du dem ci benn club, malgré am na ay club yu mag yoo xamante ni taxaw nañ temb pour récupérer seen joueur boobee di international sénégalais. Mu cay yokku naan dina am mbégte lool su fekkee ni Kalidou Koulibaly nangu naa toog ca club bii di Naples. Waaye nag ñëpp xam nañ ni mercato bi jub na. Défenseur bu mel ni Kalidou Koulibaly nga xamante ni contrat am jeex na ak FC Naples, club yu mel ni Manchester City, Manchester United wala Real de Madrid, ñoom nag bu ñu sañoon am ay défenseur yu mel ni Kalidou Koulibaly. Ba loolee tax kii di Luciano di entraîneur Naples ne dina def kéemtalaay kàttanam wax ak kii di Kalidou Koulibaly ak club ba ngir ñu mën a réserver joueur bu mel ni Kalidou Koulibaly, parce que dañoo mbëbët ay résultats yu am solo ci saison bii nii ñu jëm si. Ba tax na dina def lépp lu mu mën pour réserver Kalidou Koulibaly.